Internet RTV Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am kontaante saa su ne ci teewlu gi ngeen ñi teewlu. Di la wax ni yow mi abonné gul nga abonné te bës cloche notification bi ngir ngay am lépp lu fi bàyyeekoo. Ñu wéy rek ci jàngat yi nga xamante ne si ñu ngi koy def ci élection yi ñu dëgmal, di élection locale yi, nekk élection yu am solo, di am le 23 janvier 2022. Ñu def benn seetlu nag ci commune rurale bu Boulel bu fële, ñu gis ni candidat yi ñu ngi doon def seen campagne, rawatina candidat bi ñuy wax Moussa Gueye, bokk ci Yewwi Askan Wi, def campagne bu ama am solo ci dëkk yeeg dëkk dëkkaan yi. Fépp fu ñu demit danañ fa def discours boo xamante ne si danañ fa wax benn programme boo xamante ne si programme bi képp ku ko dégg xam ni programme bi programme bu mën a développer la commune bi. Beneen bi nag, ñu gis ni yeneen candidat yi itam ñu ngi def seen ay caravane, ñu ngi def seen campagne ñoom it. Am na ci ñoo xamante ne si ñu ngi def, ñu ngi wax seen i programme. Ñu am foofu nag benn point boo xamante ne si bëgg nañ ko waxtaan ak ñëpp ñi nga xamante ne si ñu ngi yeewoo ci commune bu Boulel, bokk ci Yewwi Askan Wi, moo xam nga bokk PUR, moo xam nga bokk PASTEF, moo xam nga bokk ci parti Khalifa Sall bi wala ci Malick Gakou ak ñi nga xamante ne si ñëpp ñoo seq coalition Yewwi Askan Wi, nga xam ne dañoo def booloo di liggéey foofu liggéey bu am solo. Liggéey nag dafa am lu mu laaj, te it dafa am loo xamante ne si mënut ñàkk ci politique. Ñu gis nañ ñoo xamante ne si xëy na ñu ngi bokk ci parti yooyu ma lim, te it ñu ngi gis ñu ngi def leneen loo xamante ne si xëy na jaaduwut ci coalition boo xamante ne si dañ ko tëgg, di coalition boo xamante ni coalition bu am doole la. Gis nañu benn parti boo xamante ne si xëy na ñi nga xamante ne si mën nañu tuddee ni ay responsable lañ ci parti bi, def nañu loo xamante ne si danañ ko dénoncer, ndax gis nañu ay sécurité yoo xamante ne si tey normalement ñoo waroon a dar candidat bi nga xamante ne si mooy candidat Yewwi Askan bi, bi nga xamante ne si moom la nekk fële commune bu Boulel, ñu ngi dem dar koo xamante ne si ci liste bi mu bokk liste parallèle la. Tey loolu ñun danañ ko dénoncer en tant que politique, ndax tey jii jaadu woon na képp koo xamante ne si da nga jënd carte parti bi, bokk ci parti bi, jaadu woon na tey bu candidat bi nga xamante ne si moom la ñu teg foofu di candidat Yewwi Askan Wi di def campagne am, soo mënut ñëwit nga maandu, waaye jaaduwul nga dem ànd ak koo xamante ne si liste parallèle la yor, te liste bi mu yor sax ku ne xam na ni liste bi te Macky Sall la jëm, ndax dofuñu jinne jàppuñu, ndax ñu nit gis nañu loo xamante ne si moo xew ci élection yii, mooy yenn liste yi nga xamante ne si da lay leer ni leer Yàlla liste bii nii liste Macky Sall la, ñu wax ko ak ñu ñàkk koo wax. Kon nag bu ñu gisee loolu am, dañuy dénoncer, wax ni loolu rafetlu wuñ ko. Dafa tolloo nag politique nag, ku nekk ak yaa xam ak ki nga choisir, ku nekk yaa xam ak ki ngay àndal, am nga ci plein droit. Mais man rafetluwuma nga ñëw jënd carte parti, bokk ci parti, ni parti bi ci laay militer, parti bi ànd ak benn coalition boo xamante ne si coalition bu am doole la ci réew meeg bitim réew, nga ñëw nga ni ci parti bi laa bokk, mais élection locale la, élection locale moom garaawut. Am na ci ñoo xamante ne si dañuy dem ba jël photo kilifa gi, wala ñu jël tur kilifa gi, wala ñu jël matériel boo xamante ne si xëy na kilifa gi moo ko moom di ko campagne. Loolu rafetlu wuñ ko, ñu ngi koy dénoncer, ñu ngi koy ñaawlu, di wax ni rek mbokk yi ñu gën a bàyyi xel ñàkk nañ. Kon nag dafa jot ñu xipp suñuy bët, xool bu baax fan la ñuy teg suñu tànk, parce que maire boo xam ne fal nga ko mu def mandat 7 ans, dem ba amul sax courage ñëw pour te àndut ak ministre wala àndut ak kenn koo xamante ne si xëy na am nga yenn tur yi pour nga ñëw fa nax nit ñi, foo dem dafa may xaalis. Te li jaadu woon moom mooy bu ñëwee di campagne mu ni man lii laa fi def, bu ngeen ma dénkee lii laa réalisé ci commune bi ak lii ak lii, mais amul lenn lu mën a teg ci loxoy nit ñi. Kon nag nit ñi nañu bàyyi seen xel bu baax a baax. Am na loo xam ne maa tey la, xaalis boobu ñu lay jox sa xaalis la, parce que ki ngay defal, ki ñu defal budget jox ko muy doxal, def 7 ans defalu la fa dara, bu ñëwee kon di la may ay weccit, kon war ngaa daawal sa xel nga ni man kat kii daf maa yeb. Beneen bi nag li gën a indi waxtaan bi tey, dañ ciy dellusiwaat rek mu dellu ci coalition bi nga xam ne mooy coalition Yewwi Askan Wi fële ci commune bu Boulel, ndax ñun mën nañ ci wax, ndax xam nañ ci dara. Nañu gis yenn yi di ko doxalee rafetlu wuñ ko, danañ ko dénoncer, parce que mënoo bokk ci coalition, mënoo bokk ci parti am fa baat, ñu tëgg benn coalition, yow nga ñëw nga ni benn liste bi lay àndal. Bu doon yow dong yaay dem garaawut, mais nga influencer ay nit, jël ay moyens yoo xamante ne si parti bi ñoo ko moom, du ko utiliser pour xeex ki nga xam ne moo nekk ci coalition boobu. Loolu dañ koy dénoncer, dañ koy ñaawlu. Am nga droit fal fu la neex.
Am nga droit nga militer fu la neex, am nga droit ànd ak candidat bu la neex, libre nga ci. Waaye nga jënd carte parti, bokk ci parti ba ba ñu wax coalition, nga jiite coalition ba wax lu leer nañ, wax ko ci ruq, wax ko devant tout le monde, nga ñëw nga ni askan bi liste élection locale la ñuy def. Élection locale moom dañuy xool rek lépp sa intérêt bopp la, defoo ko lenn loo xamante ne si intérêt commune bi la, bokkoo sax ci commune ba, nga ñëw ni kon nañu watal liste bi, jël moyens yi nga xamante ni moom la parti bi moom ak yi nga xamante ne si tey jii ñoo waroon na ànd ak candidat bi dooleel ko ci wàllu sécurité, nga utiliser moyens yooyu noonu dem ànd ak beneen candidat. Loolu dañ koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Ñuy encouragé ñi nga xamante ne si ñu ngi liggéey liggéey bu rafet ci terrain bi, ñi nga xamante ne si ñoo ànd ak kii nga xamante ne si mooy candidat Yewwi Askan Wi, taxawu ko ci anam yëpp, di leen wax ni nag ñu yokk góorgóorlu, te it lépp loo xamante ne si war nañ ko def muy ci ay moyens, ci ay xalaat, ci leneen ak leneen, buñ ci sàggane dara, ndax gis nañu affaire ni mu demee. Yàlla mi nga xamante ne moo joxe ndam nag moo xam ku mu koy jox, waaye nag nit waroo bokk ci parti am fa sax baat ba xamante ne am na loo xam ne tekk nga ko ca parti ba di doxale noo xamante ne si rafetut. Nit ñi nañu yeewu bu baax a baax a baax, xam fu ñuy dugal seen carte d'identité yi, xam kan la ñuy wateel, xam kan la ñuy teg ci seen communauté daal yi, ndax gis nañu yi nga xamante ne si moo fa am, dund nañ ko benn yoon nag mën nga ko def, njuumte la, waaye def defaat ku ko def lépp lu la dal yaa ko teg sa bopp. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen wax ni ba beneen yoon incha Allah rabbi.
Am Dignité, waaye itam ñu xam lañ li xew, di ay père yoo xamante ni si itam ñu dégg joxoñu kilifa la, di ñoo xam ne dañu gën a may fit, gën ñu dolli courage. Ñu leen di ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal leen ci suñu ginnaaw, yal na Yàlla dolli seen sag, dolli seen sutura. Ñu nuyu itam maire yeeg képp ku dëkk Jaxaaw Saloum, ñoo ngi lay nuyu. Waaye itam di nuyu itam suñu grand Badara Faye, di ko wax ne ko doon na rafet te doon na itam jekk tey ji mu toogoon fii ci jotaay bii, ndax loolu farataam la woon. Waaye nag góor ga nee na xaj ba mooy bawee rek, ku xamul xamul. Su ko defee wax ji moom du gudd, ndax li Balla wax lépp dafa matale. Waaye man daal li may wax mooy képp ku bokk PUR, sa farata mooy jàppale candidat bi, sa jom mooy jàppale candidat bi. La ma waxoon mit nekk benn loolu laay wax rek teem ci, mooy ñoo nekkoon bu dee yow ak bu dul yow it duñ dem feneen, dañuy sàmm ngor luñ ko góobe gar. Loola ñun ca lañ nekk, yéen ca ngeen nekk. Yal na Yàlla boole nu may ndam la 23 juin. Jërëjëf.